الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy buur bi yelloo cant, di julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla moom ak njabootam ak ay saxaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon. Gannaaw loolu, jotaay bi mooy sunu ñaareelu jotaay ci sunu téere bii di Al Akhdari. Tàmbalee guñ ko nag, dañoo waxoon ne dafa am ñaari jotaay yi nga xam ne moom lañ koy jiital. Bi njëkk romb na, mooy jotaay bi doon jëm ci wax ngëneelu xam-xam ak ngëneelu borom xam-xam. Jotaayu tey bi incha allah mu ngi jëm ci matière bi nga xam ne moom la ñuy jàng, mooy lan. Kon dañuy wax ni al fiqhu taarifuhu wa ahkaamuhu. Kon jotaayu tey bi loolu la tudd, al fiqhu taarifuhu wa ahkaamuhu. Al fiqhu taarifuhu mooy lan, lan lay firi, wa ahkaamuhu lan mooy ay atteem, atte yi nga xam ne moom moo aju ci wàllu xam-xamu fiq. Kon jotaayu tey bi incha allah ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yombal ko te barkeel ko. Ci loolu lay wëndeelu. Bunt bi nga xam ne moom lay njëkk jàng mooy taarifu ilmi al fiqhi. Xam-xam bu ñuy wax al fiqhu lan lay tekki? Kon loolu moom mooy bunt bu njëkk bi incha allah. Baatu al fiqhu wala nga ne fiqhu, li muy tekki ci làkku arab, li ñuy tuddee sens étymologique, mooy alfahmu. Alfahmu ci arab mooy compréhension, mooy dégg-dégg. Kon arab bu ne alfiqhu rek, lim ci namm mooy lan? Mooy dégg. Am ñu ne alfiqhu mooy maarifatu baatini shay'i wal wusuli ila a'maqihi. Nee nañ fiq mooy nga daal di xam mbir mu ne la nekk ca biiram, mbir mu ne la nekk ca biiram nga xam ko, xam gu ñëw, boole ko xam dëgg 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 mbir moomu ci ak xóotal, nga xam ko xam bu xóot boo xam ne amul lenn loo ci réeree. Loolu it arab dana ko wax namm ci fiq. Boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Faris, boroom xam-xam la ci luga, dafa bind benn téere tuddee ko Maqayisul Luga. Nee na baatu faa ak qaaf ak haa mooy fiq ci boppam. Mu ne ñett baat yooyu bu ñu leen boolee, ñett araf yooyu, nee na aslun waaxid, nee na benn cosaan la. Mooy lan? Mu ne yadullu ala idraki shay'i wal ilmi bihi. Nee na lépp loo peeg peeg moo xam ne réere woo ci dara, boole ko xam ko xam bu dëgër, nee na arab loolu lay tuddee fiq. Ndax loolu leer na. Loolu boo delloo ci alquranu karim, sunu borom junj na ko ci nitu Shuaybu ba ñu koy tontu, ba mu leen waaree dañ ko ne yaa Shuaybu ma nafqahu, gis nga baatu fiq ñëw na fii, ma nafqahu kasiran mimma taqulu. Ñu ne ko yow Shuaybu, li bari ci li ngay wax ñun dégguñu ko, wala boog dañ ko bëggul dégg. Waaye ab yonent moom lépp lu wax dana leer. Waaye dañoo jëfandikoo baatu ma nafqahu, loolu lañ ci soxla. Ma nafqahu mooy comprendre ñu, dégguñu li nga xam ne moom la ñuy, moom ngay wax. Kon loolu moom mooy sensu étymologique.
Buñ ko defee sens nag contextuel, maanaam bunt bi ñuy wax ci wàllu istilaax, lan mooy fiq? Borom xam-xam yi nee nañ mooy al ilmu bil ahkaami alsharciyati al amaliyati al muktasabu min adillatiha al tafsiliya. Boobu définition ngeen jàpp, loolu moom mooy fiq. Buñ ko waxee ci wàllu sharia, mooy nga daldi xam atte sharia yi nga xam ne moom moo aju ci jëf, mooy nga xam atte sharia yi nga xam ne moom moo aju ci wàllu jëf, mooy yi ñuy jëfee, yi nga xam ne c'est des actes d'adoration. Xam googu nag yaa ngi koy fàggoo ci ay dalil, mooy ay preuve yoo xam ne dañ koo détaillé, dañ koo tàkkatle. Moo xam preuve yooyu dañ koo tiiree ci alquranu karim wala ñu tiiree ko ci sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Définition bi danañ taxaw, dafa am ay baat yoo xam ne moom moo ko ràbb, baat yooyu bu nekk il faut ñu leeral ko. Lan la njëkk a wax? Al ilmu. Al ilmu lu muy firi? Ah, mooy xam. Dañoo waxoon kon xam, est-ce que xam yi benn la? Njortu xam la wala du xam? Ah, xam ngeen li njort mooy espérer, j'espère que, ko xeetu xam-xam la. Je pense que, loolu la ñu tuddee njort ci wolof. Ko xam-xam la wala du xam-xam? J'ai la certitude, kooku du xam-xam. Mais nag moom mooy yaqin, moom mooy xam-xam bi tax ñuy wax. Waa léegi bu dee ci wàllu fiqh ban la ci? Certitude la? Ah, déedéet. Am nay atte yoo xam ne ci l'islam teguwul ci certitude, ci wàllu ijtihaad la tegu. Ab masala dafa gaar, boroom xam-xam bi daal di wër texte gisu ko, mu daal di def ay effort intellectuel personnel ci masala boobu, joxe ci lim ci xalaat. Est-ce que loolu yaqin la? Kooku certitude la? Déedéet, kooku njortu la. Moo tax boroom xam-xam ñu ne kon al ilmu nekkul al idrak al qat'i aw al yaqini, nekkul fekk boo xam ne fekk bu dogu la, déedéet. Ci wàllu fiqh buñ ko waxee mën naa nekk loolu, waaye mën naa nekk zann, mën naa nekk njort. Ndax am na ay masala yoo xam ne ci lislaam léeg-léeg texte du ci ñëw daal di koy wax tudd ko carrément, wala sax léeg-léeg texte du am. Boobaa borom xam-xam bi man may nañ ko ci lislaam mu daal di ijtihaad, mooy mu daal di def effort personnel. Ndax loolu leer na? Tayib, kon al ilmu kon li ci jublu mooy peeg moo xam ne mën naa nekk peeg bu dogu bu ànd ak yaqin, wala mu nekk njort rek. Al ahkam moom mooy ay àtte. Kon la nga xam ne moom ngay xam, kon ay àtte lay tegu, ci ay àtte lay tegu. Kon la moo dàqu lu ñu tuddee tasawur. Tasawur mooy nga daal di càmbar benn mbir, kon àtte bi ñëwagut. Yéen ñi jàng droit, magistrat bi bu toogee ñu teg benn litige, joxeegul àtteem, waxtu boobu muy toog di déglu avocat yi ñuy plaider, waxtu woo lu muy def dafay càmbar, dafay déglu, doora nag joxe nag jurisprudence am, doora joxe àtteem. Kon àtte yi nga xam ne moom la ñuy, li nga xam ne moom la ñuy xam ci fiqh nekkul lu ñuy settantal ba noppi, déedéet, waaye lu ñu àtte la ba noppi tër ko. Kon xam-xam boobu moo tax ñuy wax, waaye nekkul xam-xam yoo xam ne dañ koy settantal. Kon tasawur kon dafay teggeeku. Kon ahkaam la ñuy wax, mooy ay àtte. Yan àtte? Ñu ne as-shar'iyya, àtte yu tegu ci sharia. Kon beneen àtte bu tegul ci sharia kon saxul ñuy wax, mel ni al ahkam al lugawiya, mooy àtte yu tegu ci wàllu linguistique, grammaire ak orthographe ak conjugaison, yooyu newul lu ñuy jàng fii. Parce que nag am na ay àtte ci wàllu grammaire, dañ lay wax ne la lii mooy fi'lu, lii mooy fa'il. Buñ nee jaa Muhammadu, ñu ne la jaa lan la, ñu ne la fi'lu la. Ban fi'lu la? Ñu ne la maadi. Kan moo jaa? Ñu ne Muhammadun. Moom lan la ci àtte grammaire? Ñu ne fa'il la, moom mooy ki jëf. Fa'il boobu nu mel? Ñu ne marfu'un bi damma, dañ ko rafaawee damma. Yooyu àtte yan àtte la? Kooku àtte yu jëm ci wàllu linguistique, yooyu taxul ñuy jàng. Wala beneen àtte bu mu munti doon, Atte bu aju ci wàllu médecine tamit taxu ñuy wax. Garab bii lii lay faj, garab bee la lay faj, symptômes yi ku ko am feebar bii moo la war a dal, yooyu atte jànguñu ko fii. Waaye atte yu tax ñuy jàng mooy atte yu aju ci wàllu sharia, ndax loolu leer na. Moo tax ñu ne al ilmu bil ahkaam shar'iyya. Atte sharia yi nag dafa yaatu, moo tax ñu daal di koy qayit, daal di koy tënkaat ne al amaliya mooy atte yi nga xam ne dafa aju ci wàllu jëf, mooy li nga xam ne moom la doomu aadama mi di jëf di ko jaamoo sunu borom, mu ay acte yoo xam ne dañ koy gis. Loolu moo tax ñuy wax lu mel ni julli, lu mel ni joxe azaka, lu mel ni koor, lu mel ni commerce, transaction, jënd ak njaay. Yooyu atte dafa nekk atte yoo xam ne dafa aju ci wàllu jëf. Kon yooyu atte moom la ñuy jàng. Kon yan mooy dàqu? Ah, yan mooy dàqu? Al ahkam al i'tiqadiya mooy atte yi aju ci wàllu pas-pas. Lii mooy bokkaale, lii mooy wéetal sunu borom, laa ilaha illallah, lii mooy ay sartam. Yooyu oustaz al imam Omar Sall moo leen koy jàngal. Waaye atte yi nga xam ne moom la ñuy jàng dafa aju ci wàllu jëf. Moo tax ñu ne al amaliya. Atte yooyu nag ci ban wasila la ñuy jaar ba am ko? Wasila mooy moyen. Ñu ne al muktasabu dañ koy fàggu, mooy li ngeen def, ñëw toog di ko déglu, di bind, di mokkal. Waaye bokkut ak loo xam ne da ngay toog rek ne dañ la koy sol, comme ni ko ñenn ñi ñemee Yàlla jàppee, toog fee rek gàddu mbubbam ak kaalaam ak koppateem ne léegub cheikh la. Lu tax neen dañ koo sol l'islam? Loolu amut. L'islam kenn du ko sol kenn. Kañ ko soloon kenn la woon, jóge na fi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku lañ doon révélé, te révélation boobu sax dafa doon toog di ko jàng, ndax sëriñam bu ñuy wax Jibril moo ñëw ne ko sa borom nee na nangam ak i nangam ak i nangam, mokkal ko, mu daal di koy mokkal ci saa si, mu ne ko jottali ko, mu daal di koy jottali. Kon al muktasab la. Kon ay atte la yoo xam ne da ngay def ijtihaad, da ngay def ay effort ba jàng ko, ba xam ko, mokkal ko, door ko mën a jëfee, jottali ko. Kon xam-xamu sunu borom dafay dàqu, ndax Yàlla xam-xamam dafa takkook moom. Lu nañ tuddee al ilmul azali. Kooku Yàlla xam-xamam nekkul loo xam daf koo jàng wala loo xam ne dañ ko inspiré, déedéet. Yàlla moom ak xam-xamam ñoo takkoo. Kooku bokk loo xam-xam boo xam ne daf koy dem daal di koy acquérir, bu bokkul. Xam-xamu malaaka yi dafay dàqu, ndax malaaka yi ci mel ni Jibril, sunu borom subhanahu wa taala moom it daf koy waxyu, xamal ko loo xam ne xamu ko woon. Xam-xamu ab yonent tamit dafay dàqu, ndax ab yonent sunu borom subhanahu wa taala moom moo koy tamit waxyu. Kon xam-xam bii nga xam ne moom la ñuy jàng moom ilmul muktasab la, xam-xam bu ñuy fàggu. Ci lan lañ koy fàggu? Mu ne min adillatiha at tafsiliya, ci ay dalil. Loolu nag moo ci gën a am solo, ndax bu dul woon ak loolu kon l'islam lu neex waaye ñëw wax ci rek daal di ko ciy def ni l'islam la. Déedéet, l'islam dafa am ay source. Source yooyu nag mooy kaddu sunu borom ak kaddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi koy firi, ndax ñaar yooyu la, alquran ak sunna. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ala inni utiitu alquran wa mislahu maa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man day Yàlla daf maa jox alquran ak lu mel ni moom ci li koy firi. Te loolu sunu borom subhanahu wa taala junjoon na ko ci alquran, ne woon na wa nazzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dama wàccee ci yow al zikra. Al zikra lu bari ci borom xam-xamu tafsir yi nee nañ moom mooy sunna. Kon dama wàccee ci yow sunna ngir nga leeralal doomu aadama yi li ma wàccee woon ci ñoom mooy lan? Alquran. Kon bépp masala booy jàng ci buntu fiq, moo xam buntu bu munti doon, na nekk loo xam ne source am mooy alquran ba sunna. Buñ ko fa fekkul nag, borom xam-xam mu def ijtihaad, wala am na yeneen source mooy qiyaas ak ijmaa, la ca wér ñu daal di koy cay boole. Kon lii moom mooy définition ci wàllu fiq.
Kon bunt boobu jàll na. Bunt bi mujj nag moo gën a yaatu, mooy fiq, lan mooy ay atteem. Kon ñaareelu bunt bi mooy al ahkam al fiqhiya. Bunt bu yaatu la it, te bunt bu jara bàyyi xel la, ndax li ñuy jàng lépp ci téere bi incha allah ci bunt yi lay tegu, ci atte yi lay tegu. Kon bunt bi nee na mooy al ahkam al fiqhiya. Xam nañ ba noppi la mooy fiq, léegi li des mooy ñu xam lan mooy lan ahkam. Ahkam baat bi pluriel la, lan mooy singulier bi? Luy benn bi xukm. Al xukmu buñ ko waxee ci arab moom it li muy tekk mooy al qadaau. Al qadaa mooy lan? Ah, atte. Moo tax kiy atte, le juge islamique, il s'appelle qadi. Qadi wala xaakim mooy ki nga xam ne moom mooy joxe ay atte. Kon al xukm buñ ko waxee ci arab moom mooy al qada. Amma xukmu buñ ko waxee ci istilaax, ni ko boroom xam-xamu fiq yi firee, mooy muqtada xitaabillahi almutaallaq bi af'aal almutaalliq bi af'aali almukallafina bil iqtidaai aw altaxyiri aw alwadci. Noonu lañ ko firee. Nee nañ lan mooy xukmu? Xukmu mooy li sunu borom subhanahu wa taala jublu ci buy wax ak mbindeef yi, buy wax ak jaamam yi, yi nga xam ne ay mukallaf lañ. Li mu jublu ci wax jooju ci seen ay jëf yi nga xam ne moom la leen di sant, loolu moom mooy àtte. Sunu borom subhanahu wa taala li mu wax, moo xam daf ko jaarale ci alquran, baa mu jaarale ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko dale koy adressé jëfi yi nga xam ne ay mukallaf lañ, lam ci jublu looluy àtte. Ñu ne nag lam ci jublu ci lan lay doon? Ñu ne mën naa doon ci digal, mooy recommandation, loo xam ne dañ la koo digal pour nga def ko, mën na cee doon, mooy iqtidaa, loolu danañ ci ñëw ci kanam. Baa mu nekk taxyiir. Taxyiir mooy luñ la tànn loo def nga ak ñàkk gaa def ñoo yem, loolu it danañ ci ñëw. Beneen bi mooy alwad, mooy luñ tër, loo xam ne dañoo ne lii nangam la ngir lii mën a am masalan, wala lii bu amee ci lii daf koy yàq, loolu it danañ ci ñëw. Lan mooy al xukmu at taklifi? Wala balaa ñu ñëw foofu dañuy wax ni buñ jàngee définition bi, xam naa dars bi nag dafa xaw a technique, foog ngeen bàyyi xel bu baax a baax, lu ko mooy rek dana am ay bunt yu leen di rëcc. La laa jot a wax léegi définition al xukmu. Al xukmu mooy lan? Atte. Buñ ko waxee définir naa ko, ma jaaraat ci, ma ne mooy li sunu borom subhanahu wa taala jublu ci wax ji nga xam ne moom lay wax adressé ko jëfu mukallaf yi. Mukallaf yi mooy ñi nga xam ne léegi tollu nañ ci am bàkkaar, ay doon ay jullit. Jëf yi ñuy jëf, sunu borom bu ciy wax lim ci jublu looluy àtte. Ñu ne léegi lim ci jublu ci lan lay doon? Ñu ne loolu mën naa nekk ndigal, defal wala bàyyil, kooku ci ndigal lay dugg. Bàyyil sax ndigal la, ndigal gi mooy nga bàyyi. Defal tamit ndigal la, la mooy ndigal bi mooy nga def. Leer na. Wala mu nekk loo xam ne dañ laa tànn loo, mooy nga def ko ak nga ñàkk koo def it looloo yem, mooy lu dagan, loolu danañ ci ñëw. Beneen bi nee naa mooy loo xam ne dañ koo tër, loolu it jaruñu détaillé, bu ci nekk danañ ko ñëw dalee koy leeral. Bu ñu jëlee définition bi danañ gis ni kon àtte ñett xaaj la. Kon àtte ci lislaam jàppal ni ñett xaaj la. Bi ci njëkk mooy alxukmu at taklifi, mooy àtte boo xam ne dañ koo gàll ci sa loos, dañ la koo gàll, mooy defal wala bàyyil, ko dañ la koo taklif, moom mooy bu njëkk. Ñaareel mooy alxukmu at taxyiiri, mooy àtte boo xam ne dañ laa tànnloo, dañ laa tànnloo mooy loo xam ne dagan na, bu la neexee def, bu la neexee nga bañ a def, koo koy ñaareelu degré bi. Beneen moom mooy alxukmu alwadi, moom mooy àtte boo xam ne dañ koo tër, dañ koo tër. Joxe naa ci misaal léegi, masalan ma ne Laab day laab mooy purification, dañ koo tëral mu nekk condition ngir sa julli mën a wér. Kooku dañ koo tër, kooku yi dana ci ñëw insha Allah ci détail bi. Kon bi njëkk moom mooy alxukmu at taklifi, mooy atte boo xam ne dañ koo gàll ci sa loos. Loolu dafa boole ñeent, ñeent moom la làmboo. Mooy al ijaabu, mooy lu war, wala al nadbu, lu ñu sopp, wala al tahrim, lu ñu araamal, wala al karaaha, lu ñu sib. Muy ñaata? Ñeent yi yëpp dañ ko gàll sa loos. Ñaar yi defal la, yeneen ñaar yi bul def, waaye yëpp ay ndigal la. Ndax dégg ngeen? Ñaari njëkk yi mooy lu war ak luñ sopp. Loolal la lu defal, defal la, waaye bokkuñu dëgg rek. Yeneen ñaar ñi mooy lu ñu tere ak luñ sib, loolu du bàyyi, waaye bokkuñu dëgg rek. Insha Allah ñu gis bu nekk nag mooy lan. Bi ci njëkk mooy alwaajib. L'islam bu ne lii dafa war, lu mu ci jublu? Lan mooy lu war ci l'islam ci fiq? Nee nañ ma talaba shari'u fi'lahu talaban jaziman, talaban jaziman mooy loo xam ne sharia dafa sàkku ci ñu def ko. Buñ ne lii lu war la, buñ tàmbalee téere bi insha Allah bañ agsi ci benn masala ñu ne lii dafa war, loo ci war a comprendre mooy jàppali sunu borom dafa sàkku ci yow ci nga def ko, waaye defin bu dogu mooy defin bu war, mooy loo xam ne c'est une obligation, comme li gars yi di wax juriste yi. Obligation mooy alwaajib, mooy loo xam ne ñàkk gaa def mën naa jur ay sanction. Loolu suñ ci joxe misaal daa mel ni julli, kooku obligation la ci fiqh, ci sharia. Wala azaka, moom it obligation la, waajib la. Wala birrul walidayni, mooy lan? Nga baax ci say ñaari waajur, loolu dafa war, boo ko deful da ngay am bàkkaar. Nga jokk say mbokk deret, silatul arham, kon dog mbokk dafa xaram. Kon luñ la ne lii dafa war rek, safaan nga mooy dañ la ko tere. Al wafaau bil waad, li nga dige nga sàmm ko, mooy respecter les engagements, loolu dafa war, c'est une obligation. Naka noonu it as sidqu, dëggu, la sincérité, booy wax booy jëf nga dëggu, loolu dafa war. Loolu ay misaal rek la. Léegi lan moom mooy lu war ci àtte? Lan mooy àtteem? Àtteem mooy liñ ci jublu mooy résultat ci boo ko defee wala boo ko bàyyee. Lan mooy les sanctions ci def gi ak ñàkk gaa def ci sharia? Lépp luñ la wax dafa war, boo ko defee dañ la ci yool wala dañ ci am tiyaaba, boo ko bàyyee nga am ci bàkkaar. Dégg ngeen ma wax? Ndax d'accord ngeen ci loolu? Lu war mooy loo xam ne boo ko defee nga am tiyaaba, boo ko bàyyee am bàkkaar. D'accord ngeen ci? Kon moo d'accord wala ñëpp d'accord nañ? Ñëpp d'accord nañ kon ci mbokk yi. Naam. Wala am na ko d'accord? Kon ñëpp naam, d'accord. Tayib, andil ñu sa position. Lu war, lu war, waaw, mooy loo xam ne boo ko defee am tiyaaba, boo ko bàyyee am bàkkaar. Naam, nga d'accord. Lu tax?
Maanaam li war ak ndigal bi ñëw nga jëf dafa xaw am tuuti nuance.
Ñun ci lu war lañ nekk. Ah, d'accord nga. Tayib, loolu moom mooy li gën a siiw ci waxu borom xam-xam yi, waaye wérul. Kon d'accord maa ngi yéen. Lu war mooy loo xam ne boo ko defee ànd koog yéene, ci dooli baat boobu de, il faut nga am yéene ci ngay war a am tiyaaba. Waa ji ñëw kàbbar julli ne allahu akbar ngir ne ah damaa bëgg gaa yi xam ni kan ma jullikat laa, est-ce que dina am tiyaaba? Lu tax?
Yéene moo yàqu. Waa ji ñëw di julli, kàbbar daal di jublu sow, wala mu jublu penku, fii Sénégal mu daal di jublu sow, julleem boobu baax na, dina ci am tiyaab. Lu tax? Ndax daa waroog njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boo ko laajee dafay ne man julli laa. Kon moo tax dañuy wax ni faa'iluhu yusaabu imtisaalan, baatu imtisaalan daf ci am solo. Kon lu war mooy loo xam ne boo ko defee na la ko sharia jàngalee, ànd ko yéene bu sell, nga am tiyaaba, danga ko ci dolli mu door a mat. Ku ko bàyyi rek am bàkkaar, naam. Waaye am na sax beneen wax, moo ñuy wax ni ku ko bàyyi suñu borom duma la. Lu war mooy loo xam ne boo ko bàyyi Yàlla duma la. D'accord ngeen ci? Léegi gars yi ragal nañ. Ah non, nañ teg fa ngànt ak yépp, amul benn ngànt, bàyyi na ko, ñu ne ah kon kii de sunu borom dana ko duma, loolu wér na. Naam, naam, lam ma kon loolu mooy li nga d'accord. Barakallahu fiik, jazakallahu xayran. Kon lu war mooy loo xam ne bu ko nit ki bàyyee dañuy wax ni yeyoo na mugal, waaye kenn du wax dañ koy mugal de. Kon dañuy wax ni yastaxiqul iqaab. Kon masalan julli, ku toog fële ne man julliwuma, wala julli sax dafay xaw a andi jeexi jaaxal tuuti, ndax dafa am xilaaf wute gu tar ci borom xam-xam yi, ndax ku ko bàyyi yéefe la wala déet. Ñu jël beneen jëf, masalan woor. Waa ju toog bëccëgu weeru koor, gaa yi di woor, moom mu yëy caafam, ne ko sëñ bi doo woor, mu ne man wooruma. Est-ce que dañuy wax ni bu dee ci loolu suñu borom mbugal ko? Déedéet. Waaye sañ nañoo wax day bu dee amul benn ngant bu sharia teg, bu dee ci lii day yeyoo na mbugal, loolu sañ nañ koo wax. Waaye dogu ci ak mbugalam moom sañ ñu ko, ndax suñu borom moo wax ci alquranul karim ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, Yàlla nee na mbooleem bàkkaar yi mën naa koo jéggale. Kooku nag sàttu ci nit ki daal di tuub wala bañ a tuub. Kon nit ku dee ci ay bàkkaar, lu mel ni mu bàyyi lu war, dañuy wax ni ah kooku de yeeyoo na mbugal de. Kon mu ngi ci coobare sunu borom, mën na koo baalit. Waaye nag bu leen waru comme nit ñi ëpp ci fii gars yi niñ waroo, jàpp ni moom Yàlla moom yëg rek la am. Da ngay dégg ku naan la safara sax Yàlla fay na ko, Yàlla ñëpp lay baal. Yooyu waxu ku waru la, waaye Yàlla waxu loolu ci alquran de. Yàlla dafa ne nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim, waxal samay jaam ne leen man day ah ku mën a jéggale laa, te it ku mën a yërëme laa. Waaye mu fa de, wa anna azabi, mu ci teg, huwa al azabul alim. Yàlla mu ne ni ma mënee jéggale mën a yërëme, noonu laa mënee duma. Yàlla mu ne sama duma moom duma la joo xam ne xajul ci kenn, ku métti la. Kon jullit bu xamee lii dafay daw mboolem lu sunu borom subhanahu wa taala tere, ndax mu gën a yeyoo jéggalam. Kon lu war mooy loo xam ne kon bu ko nit ki defee ci na ko sunu borom subhanahu wa taala diglee, mu daal di am tiyaaba. Ah bu ko bàyyee nag yeyoon na mbugal sunu borom. Kon lu war leer na. La moo ci topp? Luñ sopp mooy an nadbu. Buñ la nee lii luñ sopp la ci sharia, luñ ci jublu mooy ma talaba shari'u fi'lahu talaban ghayra jazim, mooy loo xam ne sharia daf koo sàkku ci ñu def ko, waaye nag nekkul obligation. Loolu la ñuy tuddee ci droit mooy acte surérogatoire wala acte souhaitable. Loolu la, mooy acte boo xam ne ku ko def wax dëgg fa Yàlla moom yeeyoo nga ñu sant la, waaye nag boo ko bàyyee moom kenn du la ci punir. Kon mooy luñ sopp, comme ni ko baat bi firee, dañ koo sopp rek. Misaal lu mel ni asiwaaku mooy lan? Socc. Est-ce que nit ku xëy soccu dañuy wax ne kii moom bu dee Yàlla suñu borom ñu ko moom? Waaye nag bàyyi na lu rëy, bés boobu bàyyi na ci lu rëy, ndax loo xam ne dem na ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko def kontaan loo Yàlla, loo ëpp naa bàyyi. Te jaam bi li muy wut suba ngoon mooy sunu borom bég ci moom. Te socc bi ngay xeeb rek, bant boobu boo koy def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla ngi kontaan di bég ci yow. Lu mel ni arawaatib mooy naafila yi ngay naafila jiital ko farata yi, yooyu it dañ ko sopp de, waaye koo ko bàyyi nag moom Kenn du ne da nga def bàkkaar, waaye bàyyi nga ay tiyaaba yu rëy. Lu mel ni gëttu, xam ngeen gëttu, yéen dañ leen tubaabisé. Tubaabisé mooy koo xam ne dañ koo def tubaab, déggoo leen dara ci seen làkkum réew. Léeg-léeg ma toog di jàngale ci ab barab, ah waaw, parfum, barakallahu fiik. Léeg-léeg ma ne toog ci ab barab di jàngale ba àggal, am ku ne man li ngay wax yëpp dégguma ci dara, wolof yi ngay làkk xaw ma yan wolof la. Yàlla xam na ni wolof yi may làkk ma dégg ma sax wolof. Waaw, goney Dakar moom dara lañ déggu ci wolof. Gëtt mooy parfum. Waaw, gëtt. Kon tuuroo parfum loolu dañ ko sopp ci ab jullit, moo xam bu góor la, moo xam bu jigéen la. Waaye bu dee jigéen la moom, bu mu ko def génn. Bu dee jigéen, bu mu ko def génn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fu jigéenu jullit tuuroo parfum ngir bu génnee góor yi di ko xool, di ko xeeñ, naan ko lalal naa la, mu ne kooku ab njaalookat la. Yal na ci Yàlla musal. Tey moom waxuma sax lalal naa la, waaye raw loolu lañuy def. Wala ni fu xeet bi soree njàngale seen yonent. Kon jigéen buy génn warul tuuro parfum boo xam ne dafay gilli. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Ah, lu mel ni tamit sangu ba su àjjuma, loolu it donte nañ bàyyi laaj yi incha Allah ba loolu dafa am ixtilaaf, am na ixtilaaf sangu ba su àjjuma. Lan mooy àtte ci luñ sopp? La mooy àtteem mooy yusaabul mukallafu ala fi'lihi imtisaalan wala yuaqabu ala tarkihi. Luñ sopp mooy loo xam ne boo ko defee ànd ko yéene ak ni la ko lislaam sante nga am tiyaaba, waaye boo ko bàyyee nag kenn du la ci mbugal. Kon lu sopp jàll na, luñ sopp. Ñetteel bi mooy at tahrim, mooy luñ araamal. Liñ araamal mooy lan? Mooy ma talaba shar'u tarkahu talaban jaziman min al af'al, mooy loo xam ne sharia dafa sàkku ci ñu bàyyi ko, waaye nag sàkku googu sàkku bu dëgër la, dañ koo tere, mooy interdiction bu absolu. Ku ko def, ah, def nga luñ tere. Lu mel ni tàngal say xol waajur, ko ëpp naa def, ko yal na ci Yàlla musal. Lu mel ni góor bu sol ay yére yu dépassé cheville yam, loolu dafa xaram. Xam naa dina am ñu ma ko laaj ci kanam, waaye maa def exprès tudd loolu ngir après mu nekk débat ma ak yéen. Kon yére góor warul dépassé cheville yam, dafa xaram. Ko am nag kii laaj na ko laaj après dars bi. Naam. Kon yooyu ay mbir la yoo xam dañ ko tere ci lislaam, dañ ko tere. Lan mooy atteb lu xaraam? Lu xaraam mooy loo xam ne yusaabu ala tarkihi imtisaalan, wa amma failuhu bila uzrin fa huwa mustaxiqun lil iqab. Luñ xaraamal mooy loo xam ne boo ko bàyyee boole ko yéene, dama koo bàyyi ndax Yàllaa ko tere, waaye bàyyi ma ko ndax dama koo jomb, wala bàyyi ma ko ndax dama koo wees. Da ngay gis mag mu ñàkk fu la, ngeen jéggal ma, bu séenee ay gone yuy caaxaan mu ne ay ba ma ca tollee, ay ba ma ca tollee. Kon est-ce que bàyyi gi mu bàyyi bàkkaar boobee daf koo bàyyi ngir ne Yàllaa ko tere, waaye daf koo bàyyi parce que tollatu ca? Waaw, bu fekkee gone yi fecc mu ne xam may leen tuuti sax wan leen ni mënoon naa ko. Kon ko bàyyi gi mu bàyyi fecc du ci am bàkk, du ci am tiyaaba, ndax bàyyi ko ndax Yàllaa ko tere. Nit dana ñëw bàyyi benn bàkkaar, masalan lu mel ni sàngara. Boo ko ne lu tax doo naan sàngara, mu ne parce que dama koo seexlu. Kon bu ko seexlu woon dana ko naan. Bàyyi ko ndax te Yàllaa ko tere. Kon bàkkaar bi ngay bàyyi am ci tiyaaba mooy bàkkaar bi nga bàyyi ndaxte sunu borom subhanahu wa taala moom moo la ko tere. Léeg-léeg nit dem dox ci benn bàkkaar, dox ci def ci ay effort am ba sonn, aboutir, mu ne ah man de alhamdulillah mucc naa ci bàkkaar boobu. Déedéet, muccoo ci de. Waaw, ku la ubbuloon buntu rek nga daal di cay tàbbi. Kon est ce que mucc yi nga ca mucc da nga ci am tiyaaba? Doo ci am tiyaaba. Kon na nga koy bàyyi ndaxte Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom moo la ko tere, nga doon cee am tiyaaba. Ki ko def nag liñ tere ku ko def Kooku yeyoo na mbugal bu dee amul ngànt. Léeg-léeg nag ngànt mën naa am, ngànt bu tar ñëw tegu nga def lu xaraam. Waajoo xam ne dafa dem ci àll ba masalan, dem ci désert ba di tukki, muy wër di wër ba li mu yóbboon yóbbalam daal di jeex, yóbbalam daal di jeex, amatul dara lu mu lekk. Ah, xiif daal di koy dab ba àgg ci mën a yóbbu ba kanam. Naka la geesu rek gis ab gëléem bu tëdd bu faatu, kon medd na, mu door a faatu. Léegi lan la Yàlla wax ci lekk lu medd? Xurrimat alaykumul maytatu, dafa xaram. Waaye nag kii bu lekkul tey medd mi nu muy def? Day dee. Sharia mu ne sàmm bakkan moo gën a yey fu mu ne nii ci lekk lu xaram. Kon lekkal la nga xam ne moom nga ci soxla, waxuñu nga dagg ci lekk ci ba rek jëlaat yóbbu sa kër, déedéet. Lekk ci loo xam ne da nga ko soxla, mais bu dee sax loo yóbbu la, na nekk loo xam ne da nga koy yóbbu ngir ci yoon bi wóoru la ndax di nga amaat lekk, boo ko amaatee door ko sànni. Kon lekk ci li nga ci xam soxla. Kon ku amut ngànt kooku sunu borom subhanahu wa taala bu defee lu xaraam yeyoo na mu mbugal ko. Ku am ngànt nag kooku moom taxul ñuy wax. Léegi nag nit ki daal di tuddee mbir ngànt te nekkul loo xam ne sharia moo ko tuddee ngànt, loolu jar a bàyyi xel la. Balaa nga naan mbir mii lii ma nekk ngànt la, mu nekk loo xam ne sharia moo nangu ne lii ngànt la, waaye loo xam ne sa ngàntu bopp la, kooku du ngànt de. Loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mbir léeg-léeg nit léeg-léeg dana nekk ci ay caaxaan yu bir, sëñ bi ragalal Yàlla, mu ne yaa xëy jamono ji moo métti, jamono ji métti, loolu ngànt la. Jamono yi dañoo soppeeku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu dañ daan lu mel ni masala moo doon wax sànq, léeg-léeg boo koy wax nit ne la sëñ bi xam nga ne ay costume kenn mënu koo dagg waay, kenn mënu koo dagg waay mu nekk ci kaw. Ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo daan sol ay sër, waaye ñun amuñu yooyu. Loolu du ngànt. Yére la, yére la lislaam wax, waxul sër baag tubéy baag costume ba déedéet. Yére daa warul buubu bu mu buubu, loolu leer na. Kon na nekk ngànt goo xam ne sharia moo na ko. Nit léeg-léeg mu nekk ci ab société di liggéey, di fa daan dooleem, patron bu ñëw ne bu fi fii bu fi kenn julli, mu daal di dajale tisbaar, tàkkusaan, timis ak gée yëpp dem ca këram di ko fa julli. Yaa ngi looy def ngi ne ma am ngànt, ndax loolu ngànt la? Du ngànt de. Kon balaa ngaa naan lii ngànt la ci lu xaraam lii may def, na nekk loo xam ne sharia moo ko tuddee ngànt. Boo ko xàmmeewul nag laajal borom xam-xam yi. Bi mujjee mooy lu ñu sib, alkaraha, mooy ma talaba shar'u tarkahu talaban gayra jazim, mooy loo xam ne sharia dafa sàkku ci yow ci nga bàyyi ko, waaye nag nekkul sàkku bu dëgër. Ah, boo ko bàyyi de moo gën, lii de boo ko bàyyee moo gën, waaye nag boo ko defee nag moom amoo ci bàkkaar, waaye ay boo ko bàyyi woon de mooy li gën. Loolu mooy lu ñu sib. Kon bu ñuy jàng Laxdari insha Allah ba àgg ci benn jëf ñu ne li dañ koo sib rek, jàppal ni mooy loolu, mooy loo xam ne nga bàyyi ko mooy li gën. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ay jàmbaar, nekk ñu jege sunu borom, ñooñu moom waxuma la lu xaraam sax, waaye lu sib sax doo leen ci gis, luñ sib doo leen ci gis. Léegi nga gis nit ku nekk ci ay mbir, boo ko waxee sëñ bi mu ne ah dañ koo sib rek, dañ koo sib, te ndax xam day yu ay yu bari ci yooyu dañ koo tere. Gis nit ŋàbb cigarette am, sëñ bi lay def nii, ah cigarette dañ koo sib rek, ku la ko wax sibuñu ko de, dafa xaraam. Moom it incha Allah ñeme naa ci après incha Allah bu dee am na débat bu ñuy am, tox dafa xaraam. Kon lu ñu sib lam mooy résultat bi, la mooy àtteem, mooy bu dee da nga koo bàyyi ànd koog yéene, ndaxte lii dañ koo tere, konte nag tere bi àggul ci war, suñu borom may la ci defal la tiyaaba ci bàyyi bi nga ko bàyyi. Boo ko defee nag kenn du la ci mbugal. Misaal, gestu ci biir julli dañ ko tere. Nit ki di julli di gestu na dañ koo tere, naam, waaye àggut ci xaram. Dañ koo tere waaye àggut ci xaram, dañ koo sib. Nit ki kàbbar rek ne allahu akbar, léeg-léeg mu dégg lu ne tëll fi, mu ne xool nii, mu def nii, gestu googu nekkul dafa yàqu julleem, ko nekkul luñ tere, waaye nag dañ koo sib de, dañ koo sib. Am na ñoo xam ne seen julli yëpp gestu la, waxtaan day xool fii xool fële, kenn xamul lu ñuy def ak di wokkatoog yooyu.
Mën naa àgg sax boo wattandiku bu bëree ba bëri, mën naa àgg ba yàqal la sa julli, ndax yim lay soxlaal ak di la ko xalaatal. Gis kuy nit kuy kàbbar di balancer ay loxoom, léeg-léeg mu xool heure bi ci montre, kenn xamul la ñuy def. Yooyu mbir jar a wattandiku la. Lu mel ni di joxe loxo càmmoñ ak di nangoo loxo càmmoñ, loolu dañ koo tere, naam, waaye àggu ci xaraam ba boo ko defee am bàkkaar, dañ koo sib. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon di nangoo ndeyjoor ak di ko joxee càmmoñ. Fi mu ko daan jëfandikoo mooy ci dindi sobe, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom mooy alxukmu at taklifi. Beneen xukmu bi mooy alxukmu at taxyiri, mooy atte boo xam ne dañ laa tànn loo ci def ga ak ñàkk gaa def, mooy at taswiyatu bayna al fi'li wa tark, def ga ak bàyyi ga ñoo yem, benn ëppale yu ca morom. Loolu mooy lan? Mooy al mubaax, mooy lu dagan, wala al jaiz, mooy loo xam ne maa la yataallaqu bihi amrun wala nahyun li zaatihi, mooy loo xam ne ndigal ak tere ajiwu ca ci sharia, kenn digalulu ko, kenn terewuloo ko, dafa dagan rek. Lu mel ni nit ki daal di xëy sangu, est-ce que bu ñu waxul ni est-ce que dañuy wax ni bu sangu day am bàkkaar? Déedéet. Est-ce que dañuy wax ni bu sangoo day am tiyaaba? Déedéet. Kon xëy sangu dagan na. Boo nekk séeréer nag ba di daw ndox ci su jamono ji dafa war bàkkaar. Waaw, séeréer yi fu mu ne nii am nañ problème bu rëy, waaw, bu rëy sax. Xëy sangu moom dana jafe ci ñoom lool. Lu mel ni nit ki daal di jonjoog soxnaam guddig weeru koor, ndax sharia daf koo santaane, ndax daf koo tere? Kon dagan na la ñuy wax. Sëy ak sa soxna bu guddig weeru koor dañuy wax ni dagan na. Kon kooku digal ñëw ci, tere ñëw ci, donte nag ci njëlbéen nga dañ ko tere woon, gars yi di làkkatu di ko def. Yàlla daal di wàcce aaya daal di leen weer. Ah, léegi nag moom dagan na, dafa diisoon, xam naa ne am na ñu doon làkkatu di ko def, waaye nag sunu borom mu ne uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Kon yooyu ay misaal la. Lan mooy àtte def lu dagan? Mooy laa tawaaba fi fi'lihi wala iqaaba fi tarkihi. Boo ko defee amoo tiyaaba, boo ko bàyyee amoo bàkkaar. Loolu mooy waxu li ëpp ci borom xam-xam yi. Waaye am na ñu ne bu dee lu dagan daa nekk wasila, dafa nekk moyen pour def loo xam ne sunu borom moom moo la ko digal, boobaa boo ko defee da ngay am tiyaaba. Bu dee lu dagan daa nekk moyen ci tàbbi loola ci lu xaraam, kon def bi dañ koo tere. Li ma wax est-ce que leer na? Bépp mbir moo xam ne dagan na ci def ko, waaye dafay nekk léegi moyen pour yóbbu la ci lu war, kooku boo ko defee da ngay am tiyaaba. Waaye nag bu dee doo xam ne moyen la pour tàbbi la ci bàkkaar, moo wattandiku. Bi mujjee incha allah, xam naa du aajowoo ñuy développé lu bari ndax waxtu bi jot na, mooy alxukmu alwad'i, mooy atte boo xam nañ koo tër, mooy xitaabullahi bi jaali shay'i sababan aw shartan aw maani'an aw saxiixan aw fasid aw fasidan. Buñ la nee lii dañ koo tër, mooy loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo def mu nekk sabab, cause, baa mu nekk charte, mooy condition, baa mu nekk maani'an, mooy luy annuler, loo xam dafay annuler, maani, wala mu nekk saxiix, loo xam ne dafay wéral, loo xam ne dafay wéral, baa mu nekk fasid, lu yàq. Dañ ciy jaar jaar bu gaaw. Bi njëkk mooy sabab, mooy cause. Cause mën naa am facette yu bari ci sharia, lu mel ni loo xam ne mandarga la, signe, ñu tuddee al alaamatu al muarrifa lil xukm. Bépp mbir moo xam ne dafay tax ñu ràññatle àtte bi war a am, loolu sabab la. Léeg-léeg ma jox leen ci misaal: jant bu sowee, coucher du soleil, kooku signe la ci li wane ni kon dog jot na. Kon loolu la ñuy wax kon ghurubu shams sabab lil fitr. Leer na? Kon dañuy wax ni bu jant bi sowee kon sabab la ngir ñu mën a dog.
Bu soowagut nag kon kenn mënut a dog. Jant bu fenkee kooku sabab la ngir imsaak, ngir ñu daal di jàpp nag léegi war na. Léeg-léeg sabab mën naa doon illa. Illa mooy lan? Mooy cause. Masalan ñu ne nit koo xam ne dafa joteeg góor bu sekk ak jigéen joo xam ne kenn may ko ko, te ba muy sekk ak moom lënt lënt amut, moo ko tey, ñoom ñaar a ko tey, ñoom ñaar ñu nekk ay mukallaf, lii cause la pour ñu mën leen dóor 100 yar. Kon fi lekk lii amut, 100 yar moom kenn du la fekk ne leen kaay ñu dóor la ko, déedéet. Kon il faut yii am. Kon illa gi mooy yooyu. Illa nag mën naa nekk illa bu boo xam dafay boole ay charte yu bari, lañ tuddee al illa al kaamila, wala mu nekk illa goo xam ne du dajale ay charte, taxut charte yëpp il faut mu daje, waaye benn rek bu ci amee mbir mi mën naa am. Masalan azaka bu matee nisaab, mooy alal ji tax mu azaka war a war, bu matee rek azaka mën naa génn boobaa, même bu matul at. Dëgg la, daa war a mat at ànd kook nisaab ngir nga mën a génne azaka, waaye léeg-léeg ngant mën naa tax, maanaam ñàkk bi tar lool, bu sa alal matee nisaab rek mën nga cee génne azaka te doo xaar at bi mat. Kon dañuy wax ni kon illa la. Kon loolu yooyu ay mbir la yoo xam ne dana ci ñëw insha Allah ci téere bi. Beneen bi moom mooy achart. Achart buñ ko waxee mooy wasfun yalzimu min adamihi adama ma ulliqa alayhi, wala yalzimu min wujudihi wujudahu wala adama. Charte mooy loo xam ne bu amee dafay waral, mooy loo xam ne dafay waral ci ak ñàkk amam la nga xam ne ci moom la nekk charte du am. Ma baamuwaat li ma wax. Charte mooy loo xam ne bu amut la nga xam ne ci moom la doon charte du am. Ko amul 18 ans munoo voté, kon dañuy wax ni kon 18 ans kon condition la, ndax bu amul kon vote mënta am. Leer na. Kon buñ ne lee lii charte la ci jaamu Yàlla bi, moo loo xam ne bu amut la mu doon ci moom charte du am. Naka noonu it bu amee tekkiwul ni li mu doon ci moom charte il faut mu am. Ku am 18 ans rek dafa war a voté? Déedéet, dafa war a am yeneen yu mu war a remplir, waaye 18 ans moom benn condition la. Jox leen misaal ngi comprendre. Laab, njàpp condition la pour julli mën a wér wala du condition? Condition la. Bu amul kon est-ce que julli dana am? Déedéet, kon il faut mu am. Waaye est-ce que njàpp rek mooy tax julli mën a am? Ah, fahimtum? Alhamdulillah. Kon looloy charte. Beneen moom mooy maani. Lan mooy maani? Mooy wasfun yalzimu min wujudihi adama mutaalliqihi wala yalzimu min adamihi wujudahu wala adamihi. Mooy loo xam ne dafay waral ci ak amam, bu amee dafay waral la mu doon ci moom maani du am. Bu ñu nee lii maani la ci jëf ji, bu amee rek jëf ji mënta am. Ma jox leen misaal. Njaam, xam ngeen njaam, ku doon esclave dafay tax doo mën a hériter, doo mën a hériter. Nit ku nekk jaam du mën a donn. Lu tax? Parce que njaam gi mu nekk moo koy tere mu donn. Lu tax? Parce que ki nekk jaam moom ak alalam yépp kan moo leen moom? Borom. Kon bu hérité kon dootu ci am dara. Kon dañuy wax ni kon ar-riqu maani la min al irth. Yii nag ay masala yu xóot la. Dañuy ne ak njaam dafay tere pour nga mën a doon. Xam naa ñu koy gën a dégg ci yéen mooy gars yi juriste yi, ay masaayil yu xóot la. Waaye est-ce que ak njaam bu amul rek il faut miraas am, donnu am? Ak njaam mën naa tegu fële, waaye nag miraas du am. Nit ki mën naa nekk gor, waaye du mën a hériter. Masalan koo xam ne dafa nekk sët, baayam nekk fi, est-ce que dafay doonu maam? Lu tax? Parce que baay moo ko baare, ànd ak ne du jaam, Ko loolu moom mooy maani ci sharia. As-sixa moo ci def ak alfasad. As-sixa mooy loo xam ne mooy wéral mbir. Jigéen juñ takk, kañ ngay am droit jot ci moom? Jigéen buñ takk, kañ ngay am droit sëy dagan ci yow ak moom? Duñ ko waaw. Kon dañuy wax ni fase kon moom mooy wéral seen sëy yéen ñaar. Kon loolu mooy asixa. Bi mujjee mooy alfasaad, mooy loo xam ne bu amee jëf ji yàqu. Bu amee jëf ji yàqu. Su ma lay defal prêt, su ma lay defal prêt banque, ma defal la prêt banque, riba am ci, est-ce que prêt boobu l'islam considéré na ko? Door ko considéré. Kon dañuy wax ni kon prêt bi kon dafa am tacite, dafa am lu ko yàq. La moo ko yàq mooy usure bi, riba bi moom moo ko, intérêt bi moom moo ko yàq. Donte léegi am na boroom xam-xam yi wax ni al fasid dafa am distinction ak al butlaan, ñaar la yu bokkul. Al fasid mooy luy yàq, al butlaan mooy luy yàq, ñoom ñaar ñëpp yàq lay tekki. Waaye dañuy wax ni al fasid moo loo xam ne yàqu-yàq la boo xam ne mën nañ ko réparer. Sama transaction boobu ma def, moo joxe sànq misaal prêt, dama laa jox prêt, moo am usure, l'islam moo ne prêt bi considéré wu ma ko, kon day yàqu. Waaye est-ce que mënuñu koo defar? Mën nañ koo defar. Kañ? Buñ dindee prêt bi, kon buñ dindee usure bi, kon prêt dafay wéy. Ko loolu mooy facile. Lan mooy butlaan? Butlaan mooy transaction boo xam ne sax l'islam da ko considéré wul ci boppam, dafa annulé wu à l'origine. Masalan nit koo xam dafa ñëw di jaay doomu xar boo xam ne juddoogut, mu ngi ca biir ba, nga dem banque ñu ne la kaay ñu jaay la xar bii nga xam ne mu ngi ci biiru yaayam. Est-ce que transaction boobu wér na? Dañuy wax ni butlaan la, dafa yàqu ci origine ba, kon foofu amul lu ñu fay defar. Kon yii mooy ay masail yoo xam ne bëggoon nañ koo leeral bu jiitu ñu dal téere bi incha allah ajuma bii di ñëw. Kon ñu ngi soññu mbokk yi ni ajuma bii di ñëw ko andi wu téere du jàng de. Kon fexe leen ngeen am téere incha allah ci ajuma bii di ñëw. Bu dee am na laaj mu jël rek 5 minutes incha allah, ko defee ñu door a yëg ci jotaay bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam, dafa am loo doon bëgg laaj.
Déodorant dina dagan?
Naam, nee na ndax déodorant dina dagan ci jigéen? Naam, bu dee déodorant la boo xam ne du gil, du génn ci biti ba góor yi mën cee jot, kooku dagan na ci jigéen tuuroo ko ngir dindi xet. Kon bi ko lislaam tere mooy boo xam ne dafay gil génn ci biti, loolu lislaam tere. Wallahu aalam. Naam.
Mooy loolu maanaam sang jumaa ji am na ñu ko def wàcc
Lan mooy li gën a dëgër? Mooy daa war sangu ajuma lay laaj. Dafa am borom xam-xam, waxuma nag sangu saaboog ñàmpe, waaye sangu comme sangu farata ba su ajuma ci ab mukallaf, am na borom xam-xam yu ne dafa war, am yu ne dañ koo sopp, waaye li gën a dëgër mooy dañ koo sopp, da dafa war. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne war na ci ab mukallaf ci bésu ajuma mu daal di sangu, daal di sangu. Loolu xadis la. Naam. Lan mooy Mardi Gras? Mardi Gras day nekkul loo xam ne l'islam xam na ko, donte siw na jamono ji comme ni nga ko waxee, waaye loo xam ne la dañ koo àbbee ci ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom diine. Kon seen feet la, nañ leen koo bàyyee. Du dagan ci ab jurit muy ànd ak ñi nga xam ne ay jurit ci seeni feet, ndax feet dafa bokk ci pas-pas ci diine nit ki. Kon buñ koy def, yow boo amee sa doom na nga ko xamal ne ko bés bi yow newul sa bos, bu ko ci solal dara, bu ko sax yëgloo ne bés bi moom nangama xew. Boo ko defee nag jiyoo nga ak jàngale lislaam. Naam.
Nit ki di julli jàng Faatiha fàtte saar.
Naam, am na borom xam yu ne jàng fatiha rek wér na ci ab julli, moo xam da ngaa tey bañ a jàng saar wala nga fàtte ko, kon jàng fatiha rek wéral na julli insha allah. Naam. Ah, du ngant de. Kuy def examen waxtu julli jot ne fa ñukk ko examen ba dem julli ji, ah moo leer de, yombul, waaye loolu mooy li war.
Wala mu am ay technique, masalan xoolal ban heure moom ngay dugg salle examen, nga xool ban heure la waxtu bi di dugg. Misaal, fu mu toll nii tisbaar mi ngi dugg 2h25, yow yaa ngi am examen 14 heures pile masalan. Ah, boo demee jàkk di da ngay tardé. Kon fexeel ba 14 13h30 nga daal di julli yow ci yow sa bopp julli, wala ñoo xam ne mën ngaa booloo ak ñoom nga julli mbooloo, boo noppee dem def examen. Wala bu la wóoree ni boo duggee ci saal ba fa ngay toog ba tàkkusaan passé, nga boole ñoom ñaar, tisbaar ak tàkkusaan. Kon ay technique la. Kon sharia wax dëgg fa Yàlla nim la jàngalee, boo ko defee doo am benn lay ba faat waxtu. Ku sàggan na ba dugg ci salle examen te julli woo woon moom, fu mu jotee dagg ko fa dem. Parce que naa ko def, waaye yi ñu doon surveiller dafa yéemu, mu ne yow est-ce que wér nga? Ma ne ko maa ngi sama bopp de. Mu ne ma yow lii nga yor lii ci table bii nga ko fiy def bàyyi dem julli ji. Ma ne ko oxon kañ, julli ji mooy julli moom ko gënal fuuf, ndax lii këyit la rek boo xam ne moom laay wut ab diplôme, su mu ko amee su mu ko amut du ma wàññi, ma du ma tere dund, du ma tere, du ma tax a faatu. Waaye julli bii su ma ko bàyyee mën na maa jural safara. Maa ngi fàttaliku boobu 18 laa ci amoon, boobu examen 18 laa amoon. Te li tax sax ma wax leen li tax, li gën a tax ma bàyyi, dama bind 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 sama xel bi can, ma bind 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 sama xel bi can, ma ne ah xaaral ma génn dem bind ci, ma daal di sujjóot ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu ubbil ma sama dënn def ci xam-xam. Damaa julli ñëw di sotteeku mel ni robinet. 18 laa mujjee am, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon dara waru tax ba ngay sàggane say waxtu julli, kooku moom bu la ko dara tax dara tax nga def ko. Ñu daal di jël laaj bu mujj bi incha allah. Naam. Takk téere, ah dañuy wax ni julli bi day jotewul ak dara takk téere ba, doonte takk téere moom lu xaraam la. Buñ mënee jëfandikoo beneen baat sax dañuy wax ni bokkaale la, moo gën a garaaw xaraam. Ndax téere boobu nga takk yaa ngi ci séntu ñaar wala benn ci ñaar yi. Képp koo gis mu takk téere rek ñaar yi la séntu wala benn ci ñaar yi, mooy jalbul manaafi aw daful mafasid rek. Ki takk téere dafa bëgg téere bi andil ko ay njariñ. Téere bii de boo ko takkee da ngay am bayre, téere bi boo ko takkee koo dóor mu daanu la ko tàkke la, ko loolu la, kon njariñ la. Wala ku takk téere ngir mu fànqal ko ay lor. Téere bi boo ko takkee cat doo ko am, làmmiñ du la dal. Waaye yooyu mbir nag sunu borom subhanahu wa taala nee na ajuwul ci téere bi. Ki lay jariñ di la lor ko kan la? Sunu borom subhanahu wa taala. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Am na ci kenn ci sëriñ yi fii koo xam ne sëriñ bu siiw la, ci ab téeréem daf cee bind mu ne an naf ad dar an nafu wa darru min arrahmani wa laysa min albidaani wassudaani. Ab xasida la jum bind, dafa ne njariñ ak lor min arrahmani, ci Yàlla lay bàyyi ko. Mu ne wa laysa min albidaani wassudaani, mu ne du bàyyeekoo ci nit ku ñuul, wax ma laa nit ku weex. Bu ko ay taalibeem déggoon kon danañ mucc ci bokkaale. Te lii la bind de, waaye ànd ak ni ñu bari ci ñi askanoo ci moom ñu ngi def ay bokkaale Yàlla. Te moom ci boppam lii la bind ne njëriñ ak lor ci Yàlla lay bàyyeekoo, bàyyeekoo ci nit ku ñuul, bàyyi ma la bàyyi wax ma laa nit ku weex, wax ma laa sëriñ, wax ma laa keneen. Kon Yàlla nañu Yàlla may tawxiid. Kon ku takk téere yëg ni li nga def bokkaale la. Yaa ngi julli nag, wattandikul bokkaale boobu daal yàq say julli, ndax suñu borom nee na képp kuy bokkaale mën naa màbb say jëf yu baax. Kon bokkaale moom dawal, koo gis mu koy def ne ko ah sëñ bi tekkil. Bu la nee damay daw cat, ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na la ay ñaan yooyu def say boo xëyee, jàngal ayatul kursi, ixlaas ñett, falaq ñett, naas ñett, neen doy na sëkk ci bés bi. Am na yeneen ñaan yu bari yoo xam ne boo ko defee ngir mucc ci yooyu moo tax. Kon bàyyi ay takk téere, téere boo xam ne léeg-léeg da ngay gis koo xam dafay takk téere, da ngay ni kii est-ce que mi ngi ànd ak xelam, jël ab béjjën ne yoo yaay da koy takk. Béjjën lu muy jariñ? Bu doon jëriñ dana jariñ ki nga xam ne moo ko yoroon, ku ko yoroon du xar bi.
Waaye dañ koo tëral rendi ko, nga ko daal di ëlbati ko jëlaat béjjën boobu ne moom moo jëriñ, takk ko sa buntu kër, yow dofoo. Ah, kon yàlla nañu Yàlla may xel ñu koy jëfandikoo bu baax a baax. Wallahu taala aalam wa sallallahu wa sallam. Ah, baada salaam ak qabla salaam dañ koy def ngir defar julli bu yàqu wala buy nar a yàqu. Ku fàtte baa mu yokk ci julli, l'islam daf koo may nu mu koy defaree, mooy mu def qabla salaam lu jiitu muy sëlmal, mu def ñaari sujjóot, wala mu def baada salaam ba gannaaw ba mu sëlmale mu daal di def baada salaam, mu sujjóot ñaari sujjóot. Léegi dafa am ci yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daf koo def. Kon dañ lay wax ne la bu defee yooyu, boo defee yooyu mu defoon, ni mu ko réparé ko noonu. Mel ni nga daal di julli tisbaar, def ñaar ràkk, taaya, yaakaar ni pare nga, daal di sëlmal. Ba nga sëlmale ne man ñaari ràkk laa julli, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, naka la ko réparé? Jóg kàbbar, julliwaat yeneen ñaar, dem bay sëlmal, def qabla salaam. Yi nga xam ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon, mu dal la ci julli, borom xam-xam yi nee nañ noo ko réparé baax na. Buntu boobu dana ñëw incha Allah ci téere bi. Boo ko réparé qabla salaam baax na, boo ko réparé baada salaam baax na. Wallahu taala aalam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.